Victim Music.
Ngëm, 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 ngëm. Nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm, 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 ba àgg fa ñu jëm, jëm.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu association Ànd Taxaw Ñu Wéradi, di ci nuyu suma doom baay, suma xarit Pape Niang, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la tàmm ngeen koy gis, man ak moom ñu koy def. Tey defati na lam daan def, ku ne gis na cas bi fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi. Di ci sant Yàlla nag, ndax lu waay wax mu sotti Yàlla, lu waay jëf mu sotti Yàlla. Mais di ci gërëm tam ki nga xam ne moom moo nu yebal ci cas bi ba tax Pape Niang mën koo gis, muy soxna Mami, te xale bu baax, xale bu social boo xam ne tey bu yoroon lu mu ko mën a fajee moo koy faj. Ànd nan maag Pape Niang suba ba léegi sur le terrain, dem nañ jënd chambre à coucher, dem nañ daral jënd li nga xam ne moom mooy ñetti gàtt yi nga xam ne moom la ñuy reyal xale yi, ndax doomu jullit bu juddoo dañ koy tuural deret. Yàlla def na dem nañ daral jënd ay xar yoo xam tey jii bu nu amoon tudd tey xar yooyu la ñuy rey, mbaa yu ko gën a tuuti, ndax ku ne xam ne jamono fi mu met toll. Waaye loolu lépp nag bu ñu ko mënee dañ koy gërëmee bonne volonté yi. Bonne volonté yi yéen la, yéen la ñuy dugal ay cas ngeen ciy càpp, ndax Pape Niang bi muy jël cas bi di ko dugal TikTok mu metti lool, ak gis ngeen ni ngeen réagir ba mën a récolter loolu mën koo jàppale. Yaay ne nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka yaram bi?
Yaram bi maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey fi la Pape Niang fekk ak fi mu la indi, ànd ceeg bonne volonté yi, tey looy yëg?
Xanaa kontaante rek ak mbégte, di gërëm ñi mu àndal tamit, ndax Lépp moom la daal, lépp daal moom la. Dama kontaan ba mënuma wax nag waaw.
Keroog bi ñu lay bi fi Pape Niang dañoo metti woon te jaaxle woon nga trop, ñu fekk la ci état boo xam ne pour nga jóg may sa doom yi meew sax sa tout ton problème. Tey mu defal la surprise bi, indi chambre à coucher, indi li nga xam ne moom mooy ñetti gàtt yi ak lim teraanga yi mu àndal yëpp. Tey lan ngeen ñaanal ñu ko jàppale ci liggéey bi?
Xanaa ñaanal leen rek, ñaanal leen rek Yàlla yokk seen man-man, Yàlla ubbil leen xéewal gi, wërsëg gi gën a ñëw, gën a baawaan.
Amin,
Yàlla na ñi amagut doom, Yàlla na leen ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed, ci barke Seydina Mohamed.
amin, sallallahu alayhi wa sallam. Amin, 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 amin. Naka yaram bi? Yaa ngi tane?
Yaram waa maa ngi tane bu baax.
Kañ nga war a demaat hôpital?
Hôpital alxames laa jëli waa rendez-vous waa.
Mais naka yaa ngi ñaan say garab?
Waa, maa ngi koy naan nin ma ko wadd rek waa.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, liñ ci war duñ ko téye lu yàgg parce que ku ne xam na ne boo wasinee ñu césarien la dafay metti, lu mu def da nga ko defloo, yéeg ci lal bi sax mënu ko. Waaye sant Yàlla rek, di leen xamal ni liggéey bi fii la toll. Du ma ci wéet nag, dama ciy woo ki nga xam ne moom mooy borom këram Pape Niang, borom këram sëñ Fallou, buñ ma ko mënee indil, ndax tey jii lu ci waay def sëñ Fallou la ko defal. Ku ne gis na fi nga ko fekk ak fi nga ko yóbbu, te lii yaakaar du néguleet tàmbali mu yegg nan la mel.
Waaw, tàmbali mu yegg mi ngi mel ni ku doon waaj a faatu, ñu roofaat ko ak dund, ni ko tey dese nga ci àdduna. Noonu la mel ci man.
Depuis suba ba léegi ñu ngi sur le terrain. Tey mën ngeen évaluer tey boo doon xayma tey lii def ci néeg, parce que ay génn ngay xaalis bari tey, fay nga sama kanam fayet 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 fayet, ah du jar sax ñuy détaillé, waaye tey nga sant gërëm ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi, ñu xam ni rek liñ la jox yaa ngi koy tàbbal fi Yàlla gërëm, te loolu du lu ñuy débattre parce que xam nga man xam naa.
Xam nga man xam naa Fadel, wax dëgg Yàlla, te Yàlla xam na. Amaana Pape Niang mën na nëbb jaam ñi, waaye mënul nëbb Yàlla, mënul nëbb boppam. Su Pape Niang nekkee ci ak njub, Pape Niang xam na, waaye Yàlla xam na. Su Pape Niang nekkee ci ak ndëngte, Pape Niang xam na, waaye Yàlla xam na. Waaye sama kàddu daal Fadel, maa ngi koy jël jébbal ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci TikTok bi ñëpp da partager vidéo bi. Ndax tey vidéo bi ku ko jot, ñoom ñi ko partager ñoo tax ñu jot ko.
Effectivement.
Am na ñu bëri ñoo xamante ni yónnee nañ ma seen xaalis ngir ma defal leen ko ci Serigne Fallou mii. Damay wax ni bu fekkonte ni Serigne Fallou dig dénku ma woon liggéey bi, man xam naa ni liggéey bi attanu ko. Démb barki Seydina Muhammad maa ngi nekk ci téléphone ba 4 heures du matin, ma tëdd 30 minutes jóg yeewu, mënatuma nelaw ba nii may waxee ak yow nelaw ma.
Ndeysaan, feeñ na sa voix.
Maa ngi sant bu baax képp koo xamante ni suñ borom tàggat na la nga jël sa dërëm teg ko ci sama loxo bii. Billahi lazi laa ilaha illallah, du dërëm boo xamante ni daa jëm ci man, du dërëm boo xamante ni daa jëm ci ñi ma àndal. Lépp li ma jaami Yàlla yi jox mi ngi nii.
Naa ko seede.
Li ñu ci def nag bari na bariwul. Li ñu ci def, jënd naa li nga xamante ni mooy chambre à coucher, maa ngi ko jëndee 675 000.
Sama kanam.
Na gaa yi calculer. Maa ngi jënd benn matelas dodo 65 000 ak ñaari njegenaay 3 000, muy 68 000.
Sama kanam.
Ma jënd ñetti xar, xar bu ci nekk 100 000 francs laa ko jëndee, muy 300 000.
Sama kanam.
Ma jënd 25 potu meew yu petit modèle yi yiy jar 2400, loolu dafay nekk 60 000.
Sama kanam.
Ma jënd 10 pots yu mag yi nga xamante ni benn 5300 lay jar, maa ngi ci jënd 10 pots mu nekk 53 000. Ma jënd 5 balu couche, ballon couche mu nekk benn 11 500, mu nekk 57 000 francs. Transport bi ma fay taxi bi ak oto bi indi bagage yi ak ki nga xamante ni moom moo doon monter bagage yi, lépp mi ngi nekk 40 000.
Suma kanam.
Maa ngi ki nga xamante ni moo peinture fii, frais peinture beeg yooyu jëm ci wàllu peinture bi lépp 70 000 francs la.
Macha allah.
Tapis bi ak kii bi, tapis bi ak rideau yi ak porte rideau yi 32 000 francs la. Ma jënd six biberon vert yuy jar benn 4500, mu nekk 27 000 francs. Loolu yëpp dafa nekk 1 365 000 francs.
Macha allah.
1 365 000 francs. Fallou laa bëgg mu ñëw toog nii doom baay,
Sëñ Fallou kaay ñu seq la ma ak yow.
na toog ci digg bi, ñëwal nii, bëgguma nga sori ma.
Déedéet.
Sëñ Fallou, Benn laaj laa lay laaj.
Waaw.
Keroog bi ma ñëwee fii fekk la ci jamono bu doy waar. Waxuma la dangaa sonn, waxuma la dangaa jaaxle, waaye damaa gëm ni nattu la, Yàlla suñu borom moo la ko teg. Te Yàlla may na la lu mu mayul ñu bari. Sëñ Fallou, keroog bi ma toogee fii dangaa wax ni Pape Niang dénk naa la liggéey na laa dimbali, tey fan la mën a jaar pour dimbali la?
Waaw, loolu yëpp dama koy jël rek teg ko sa loxo, dama koy teg sa loxo lépp. Waaw.
Lu tax nga di ko teg sama loxo?
Waaw, ndax gis naa fi nga jaar ak ñeneen ñi.
Gis nga fi ma jaar ak say morom.
Waaw, gis naa fi nga jaar ak samay morom.
Léegi li ma defal say morom loolu nga bëgg?
Waaw, loolu laa bëgg ku ma ko defal, fa dëgg Yàlla.
Bi lu waay di yónnee rek na la ko yónnee. Tey mbaa sa xol sedd na?
Sama xol kay sedd na guy, fa dëgg Yàlla sedd na guy. Saa yi mënumaa wax sax, wallaahi lazim mënumaa wax.
Sëñ Fallou, bu ma paree ci yow di nga mën a wax. Doom baay, li nga xamante ni moo des ci xaalis boobu moo ngi toll ci 1 400 000.
Waaw. Macha Allah.
Falloo ko moom.
Na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin, na ñëpp sant Yàlla ndax tàmbali mu yegg sunu borom la. Waaye na ñëpp sant Pape Niang ci liggéey bii, ndax li ma naan nit mënta jëf ba raw la nga bëgg a wax ba dab ko. Na ñuy def lu baax, na ñuy xalaat xalaat yu baax, na ñuy waxante lu baax. Pape Niang gor la, jullit la. Pape Niang nit ku baax la, nit ku sell, nit ku dëggu. Du ma waxal nit lu newul ci moom, yorul suma dépense, waaye sama bàmmeel laa taxaw. Wallaahi azim, boo naa moon ñett ñu mel ni Pape Niang, Sénégal romb na fii. Parce que nit tane na nit di ko dimbali, nit ëppale na nit di ko romb bàyyi ko muy souffrir. Kon na ñuy jëf lu baax yi, di waxante yu baax yi, àddina mu solo. Ñu jox ko li nga xam ne moo ci des.
Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bii, nga ñaanal ma sama papa Maysa Bigué Niang, Yàlla xare ko aljana.
Amiin amiin.
Bis bii tey di le 5 décembre ci la génnoon àdduna, le 5 décembre 1995. Boobaak léegi 27 at. Bisub tey bii rek laa ko wàcceelul kaamil, te yaakaar naa lii ñuy def wàcce kaamil la. Sama papa ja day xam naa ni fa mu tëdd, bu dee man doomam ji rek mooy tax mu tàlli, kon xam naa ni sama papa ngi àjjana. Man duma fen, du ma jëw, du ma lekk alalu jàmbur. Li ngeen may gis ma di ko dajale, man dama am mbégtey dajale. Man sama fierté mooy di dajaleel nit ñi lañ leen jox. Tey Fallou ñi koy woo mën na cee am ñu ko triandé, mën na cee am ñu ko arnaqué, mën na cee am ñu ko politiser. Surtout ñi nga xamante ni dañuy woote naan jël nañ Fallou en charge te Fallou gisu leen, déggu leen. Nañu bàyyi wax ji waay, nañu xam ni ñun ñëpp dañuy faatu, te àdduna bii ñu nekk ñun ñëpp dañuy faatu. Àdduna nag kenn deful kenn lenn, kenn defalul kenn lenn, waaye lu waay def sa bopp. Ku gisoon Fallou démb, bërki démb rek, même pas 4 fan, tey xaalis bu toll nii, xaalis bi nga xamante ni jaami Yàlla yi jox nañ ma ko lépp, mi ngi toll ci 2 792 000 francs. 2 792 000 francs lañ ma jox. Ma génn ci frais bi, moo nekk 1 365 000 francs. Mu des 1 400 000 francs. Sëñ Fall, waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilah.
Waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, dellu di santaat Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a ko joxe, ñi nekk ci TikTok bi, ñi nekk ci groupe WhatsApp yi, fu ngeen mënti nekk te yëkkati seen dërëm jox ma ko, na seen xel dal, dërëm bu gën a ndaw lekkuma ko ci, lépp ngi nii, sëñ Falloo ko moom.
Lii de metti na.